لك دار سلام ربي وتوبى ليكن ربي في
Maam Cheikh Anta, waaye taxaw ak taalibeem Sidi Ibrahima Fall, taxaw taalibeem Maam Cheikh Ibra Fall, Ahmadou Fall ak Sayer Ndiaye. Lu mel ni tey bu bis bi bu ñëwee ci bis bi rek gis Baye Fall, day mel ni ñun suñu interview neex na. Baye Fall, ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Bis bi de, maanaam yëg-yëg biñ ci am rek mooy yëg-yëg boo xamante ni maanaam war nañoo gën a góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Touba, ndax maam Cheikh Anta ku ñëw ci bisam bii xool nit ñi fi daje ak li mu am, xam ne liggéeyal Sëriñ Touba moo ko ko may. Te liggéey boo xam ne nag da cee jeexoon tàkk, jeexal ci alalam, jeexal ci dooleem, jeexal ci njabootam, jeexal ci lépp léppam. Kon loolu saa yu ñëwee ci bis bi rek, ñun taalibe yi, loolu soññe la war a doon ci ñun. Ndax kat boo gisee li tax ñuy ñëw màggal, dañ ne ku màggal màgg, te maam Cheikh Anta dafa am lu ko Serigne Touba joxoon, mu di ko dundal ci boppam ba am ab màggal. Kon lépp loolu nag, bépp taalibe boo xamante ni yëngu ko rek, war nga see mën a roy maam Cheikh Anta ci lan? Ci jëf, ci joxe sa alal. Ndax ne gëm naa Serigne bi yomb na, waaye jëf moo jafe, te jëf nag moom la Serigne Touba woote. Waaw, te jëf bakkan moo koy def, te maam Cheikh Anta dafa jeexaloon dundam ci loolu, joxe alalam, joxe dooleem, joxe njabootam ci yoonu Serigne Touba. Kon képp kuy ñëw fii Daaru Salaam rek, loolu nga war a fexee def sa dund, ndax loolu boo ko dundee rek, yow force di nga am salaam fii, di nga am salaam fañ jëm. Ndax Daaru Salaam moom mooy kërub jàmm, te jàmm nag mooy lislaam, ndax dañ ne lislaam mooy jàmm. Kon lislaam googu moom la Sëñ Touba woote woon, maam Cheikh Anta doon rakkam ba ñëw nangul ko, ndax loolu yombul. Ndax bari na nitu yàlla yoo xamante ne bu ñu wootee seen mbokk nanguluñ leen, seen mbokk yi leen njëkk a weddi, waaye moom dafa ñëw nanguloon Serigne Touba, digg ci lu ne, waaye taxul mu arrière, taxul mu dellu ginnaaw. Waaw, taxul mu arrière, taxul mu dellu ginnaaw ci jaayante gi muy jaayante ak Sëñ Touba. Kon ñun taalibe yi, jaayante boobu maam Cheikh Anta jaayante woon ak Sëñ Touba, nga xam ne lu nekk dégg na ko ba noppi doon rakkam nangul ko, kon ñun loolu soññe la war a doon ci ñun buñ teewee ci bis bii. Kon loolu maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ mbokk taalibe yëpp, ñu gën a royaat maam Cheikh Anta ci li ko may lii nga xam ne du caaxaan. Waaw, ndax amoon na alal te amoon na xol bu ko mën a joxe ci yoonu yàlla. Kon loolu bokk na ci li ko may màggal gii. Kon yàlla nañ yàlla nangul te defal ñu gudd fan, defal ñu wér, ñu fekkee ko at yu bari ci barke borom Daaru Salaam, borom gaawaan.
Waaw Fall, bu mel nit gis ngeen Baye Fall bi ni ma waxee di kàddu yu am solo, waaye indi na kàddu yi méngaat, indi na kàddu yi soññee, waaye indi waat na jëmm ji waral lii ñu maam Cheikh Anta. Ku xam maam Cheikh Anta xam nga Sidi Ibrahima Fall, ndax Sidi Ibrahima Fall moo wane Bamba, woo moo wane Moustapha. Keroog bi si Mourou Moustapha toogoo xalifa bi Cheikhul Khadim wàcce liggéey, maam Cheikh Rafal moo wàcce raam jébbalu, wan yoon yëpp, wan taalibe yëpp ay yoon wi. Tey kon bu ndikkaatee Baye Fall bi wax lii, loolu mérite la.
Kon Baye Fall, li tax ñu tuddee ko lamp mooy leeral. Lu tax ñu ne lamp Fall mooy leeral. Kon képp bépp Baye Fall da ngaa war a dund leer goo xamante ni war ngaa mën a leeral nit ñi lan la Serigne Touba woote woon, di ko def ci jaam ñi pour jaam ñi mën a jariñu. Ndax lamp moom leeral lay jariñ, lamp bu leeralatul rek tuddatul lamp. Kon maam Serap Fall leeral gi muy leeral moo tax ñu tuddee ko lamp. Kon lamp boobu nag, képp koo xamante ni taalal nañ la sa lamp, dañ ne maam Serap Fall lamp bi Seexi Bamba taal leeral nga diina yaay kamaal. Kon dañ koo taalal ab lampam. Lamp boobu nag, bépp jëmm buy dox rek yaa ngi ak lamp. Lamp boobu nag, buñ la ko taalalee sa ngay mën a xuus nekk dund géeju Baye Fall. Baye Fall googu nag, boo ci duggee lépp dalay leer, lu bari dalay leer sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg sa moroom. Bu ko defee di nga xam yàlla, xam yoon, xam fi ngay teg sa tànk. Ndax yoonu Baye Fall moom xam-xam la, jikko, jëf. Waaw, xam-xam la ak jikko ak jëf, li mooy yoonu Baye Fall. Xam-xam, jikko, jëf. Ginnaaw ba nga xamee defar sa jikko ba noppi nag boole koog jëf, loolu moom boo ko defee di nga làq ngërëm, di nga am lépp loo bëgg ci yoon wi. Ndax sëñ maam Cheikh Anta looloo ko may li mu am, looloo ko ko may. Waaw, looloo ko ko may. Kon nañ gën a góorgóorluwaat rek. Yàlla baax na.
Kon waaw Fall, Dundu wér rek.
Jaajëf Baye Fall. Amiin, amiin.
Jaajëf Fall, jaajëf Fall.